Abdoulaye Bob yàlla mbir naa fi yoo.
Jokanjal mexe men El Hadji Mouhamadou Biteye.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Mu mel ni yegsi nañu ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey jii. Dañ koy tàmbale ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien mu ngi ñuy jàngatal wàllu koom ak franc CFA gi, ban njeexital la mun a am ci gannaaw bi nga xamante ne ay réew fippu nañu beddeeku ca CEDEAO, taxawal seen AES. Yooyu le réew féete ci Sahel bi jàpp ne beddeeku gi ni mel mun naa jur njeexital yu mag a mag ci franc CFA bi. Bu ñu deful ndànk sax mun nañoo yóbbee ci dévaluation, ndax koom ga ñu am ci CEDEAO gi mun nañ ko faf yóbbaale yooyu le réew féete ci Sahel bi. Yéene kaa bi di Walf Quotidien xëy duñu ko jàngatal, mu ngi ñuy dégtal tolluwaayu nguurug Bassirou Diomaye Faye, 100 fan yu mu matal ci boppu réew mi. Bougane Gueye Dany yokk yekk lu mel ne xeme Ousmane Sonko. Waaye LD ñoom ñu ngi sàkku, LD Debout sàkku ci Diomaye mu sàmmonteeg ay diggéem gannaaw boobu faloogul ci réewum Sénégal.
Tribune yéene kaay lan la fasal?
Tribune mu ngi ñuy dégtal El Hadji Mouhamadou Biteye, Bougane Gueye Dany njiital Gëm sa bopp, 100 fan yoo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye def na ko ci boppu réew mi, 100 fan yoo xamante ne ci gént kese la, xamaguñu fan la ñu teg seen tànk, xamaguñu ban tànk la ñuy jiital ngir doxal réew mi. 100 ndaw ñoo xamante ne sànku nañu ci géej gi ci lu soriwul Saint-Louis. Bougane Gueye Dany moo ni waxee ne ci jamono joo xamante ne daanaka loolee soxalul Ousmane Sonko ak gouvernement am, ña ngay balek di set setal ak yeneen ak yeneen ci jamono joo xamante ne doomu Sénégal ña ngay faatu ci ndox mi, mbënd mi nekkat ne jon. Ba tax na Bougane Gueye Dany wone jaaxleem lool ci tolluwaayu réew mi ak jafe-jafe yi ni mel.
Moom daal boolub 100 jours la ko yàkkal daal.
Nangoog boolub 100 jours.
Acca kon L'évidence.
Mangoog L'évidence mu ngi ñu koy dégtal 100 jours yooyu le ci kilifteefu bopp réew mi Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany daanaka taral na kàddu ga jëmee ci ñoom. Projet gi ñu doon dig askan wi anamu, ana fan la féete? Amagul lenn lu tegoogum ci jamono ji askan wi mun cee teg seen gët. Bougane Gueye Dany moo ni waxee.
Las yéene kaay.
Las mu ngi ñuy dégtal Amadou Ba wax na ci looco yi ba léegi ba tey mbëkk mi jóge gu fi ci lu yàggut lu toll ci 100 ndaw faatu nañ ci géej gi. Ba tax na Amadou Ba jàpp ne jot na nguurug Bassirou Diomaye Faye jublu ci li ni mel ngir mun cee indi saafara. Saafara amagul nag ci mbënd ma ca Kaolack, askan waa ngay xuus ca biir ndox ma, ña ngay woote wàllu.
L'Info.
Mel ni ku woote wàllu ci jamono ji, Bougane Gueye Dany nee na jot nañu wàllu askanu Sénégal ndax jaaxle nañu lool ci jamono joo xamante ne nguurug Bassirou Diomaye Faye am na 100 fan yoo xamante ne ñu ngi ci gëlëm gu métte métti ak gënt. Bougane Gueye Dany moo ni waxee jàpp ne 100 ndaw loru nañu yàggul ci biir ndox mi te ba léegi nguur gi jéemagu ci lenn, rawatina Ousmane Sonko premier ministre. Yéen kaabi di L'Info xëy waxtaan ak Bougane Gueye Dany.
Source A.
Source A mu ngi ñu koy dégtal njiital Gëm sa bopp ne jot na mu wóolu ambulance ngir ñu mun a sowe Sénégal ci jamono ji, ndax ci jamono ji waxtu la goo xamante ne du ngeneel ci tolluwaay réew mi. 100 fan yi nguurug Bassirou Diomaye Faye def ci bopp réew mi, xel dalagul ci réew meek fu mu jëm ci jamono ji nga xamante ne ay ndaw ñu bari ñu ngi jëm ca bitim réew jaare ko ci looco yi te ña ngay sànku. Kii di Babacar Diop di vice président bu dooleel Khalifa xam le ne itamit waxtu wa jot na Pastef jublu ca la mu digoon askan wi te njiit ma Ousmane Sonko wàññi wax di te soobu ci jëf. Yéen kaabi di Source A ne ñañu jot a yëkkati fan yi ñu weesu ca Colobane tàmbale naa jur coow. Am na ci ay jaaykat yoo xamante ne premier ministre mujjee na leen dalal ca primature. Loole nag jaaxal ñenn ñi, Cheikh Gawane Wade bokk ci ñoom ne yëfi politique lay nural ndax ña sooke mbir ya dëggantaan ca Colobane kenn woowu leen ci googu lépp ndaje. Mu ngi ci yéen kaabi di Source A.
Yéene kaay ma jambal janji muy Le Quotidien.
Ma nga ca Kafountine foofe ca Casa di Mansa, jafe-jafe jigéen ña daanaka mënatuñoo dox ci seen soxla na mu waree, ña ngi leen fay fitnaal di leen fa agressé. Ba tax na li ni mel nag la ñu gis ne war nañ ko dakkal ca na mu gën a gaawee. Ba tax na gendarmerie ubbi na ceeb enquête foofe ca Kafountine, mu ngi ci Le Quotidien.
24 heures yéene kaay.
Ndox meek taw gi tàmbaliwaat ci nawetu ren ji, nguur gi mu ngi ci masawu askan wi bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi xamle ne nawet ak jafe-jafe ñoo ànd, bokk na ci sax 3 weer ci jamono ji mënaguñoo taxawal benn projet goo xamante ne mun na fee jëlee mbënd mi. Tax na nag ñu ngi masawu askan wi ne nguur gi du leen seetaan benn yoon ci coono yi ni mel.
Ñu ñëw ci yor-yor bi.
Organe de presse yu bari ñu ngi dund coono ndax fisc bi, maanaam lempo bi tegu ci seen ndodd, te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle ne patron de presse yi dañ ko war a fay ca na mu gën a gaawee. Mu ngi ci yéene kaabi di yor-yor bi.
Waxkat boo ko xojee nu muy def?
Xam naa ne ku ñu xoj. Ah, xam naa ne waxtu dina la jafe.
Wax jafe la.
Waaw, wax jafe la.
Ay ci kon ñu dem Sud Quotidien.
Mangoog Sud Quotidien mu ngi ñuy dégtal jafe-jafe Assemblée nationale ba tey yëf ya yembagul ci règlement intérieur gañu ne daañ ko joyantiwaat ngir Ousmane Sonko mun a doon gan ca pencum ndaw réew mi. Yéen cabinet mel na ni nag majorité ba ne ci Assemblée nationale dañoo bëgg a jàmmarloog moom ba tax la jubloogu ñu ci liggéey gi ni mel.
Réew mi Quotidien.
Changement coppite yi am ci wàllu gendarmerie nationale. Yéen cabinet am na ci ñu ña ca bees. Lieutenant colonel Malick Faye moo wutu lieutenant colonel Abdou Mbeng ci légion ouest bu Ndakaaru moo fa bees moom lieutenant colonel Malick Faye.
Le Soleil yéene
Le Soleil mu ngi ñuy dégtal doomu Sénégal Momar Koumba Diop lay wuyoo rongoñ daal na suuf université addina gi jooy nañu kàngam doomu Sénégal Momar Koumba Diop. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk gannaaw génnub àddunaam.
Ñu ñëw ci bés bi Le Jour.
Bés bi mu ngi ñuy dégtal dossier bu yéeme lool, ay jigéen ñenn ci ñoom ca Casamance di jëfandikoo li nga xamante ne mooy tababa. Tababa nag dañ koy booleeg drogue di ko jëfandikoo ngir neexal seen sëy. Ñu bari ci ay jigéen nag ñu ngi cay sànku ba tax nañu ñenn ca góor ña ñu ngi sàkku ci waa kër docteur ñu jël matuwaay yi ci weer, rawatina bàjjenu gox yi, xamal leen ne ñu bari ci seen sëy ñu ngi tas ndax googule tababa gu ñuy booleeg drogue bi. Waa kër docteur yi tamit, docteur Abdoulaye Diop wax na ci ne buñ ko bawul mun na leen yóbbee cancer gu doy waar. Mu ngi ci yéen bi di Bés bi Le Jour.
Sunu Lamb.
Suñu Lamb, El Hadji Mouhamadou bi tey combat royal goo xamante ne face to face gi jot nañ ko amal. Modou Lo mi ñu ne tàng na jëpp ci jamono ji, Siteu nag ci jamono ji mel ni lu dara xewul ci googule combat. Xamle na itamit ne bu arbitre sifflé lu mu gis mooma, moom Siteu moo ko xamal Modou Lo. Modou Lo xamle ne itamit fa mu tegoon tànkam jëm ci amal jéego ci lamb ji du ko teggi benn yoon. Ñaari combat yi le nag ban taxaw seetlu nga ci mën a def, El Hadji?
Waaw, xam nga nag combat Modou Lo moom ñimeetuma cee wax ndax gone gi dafa doy waar lool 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 lool. Moom daal ba après combat rek. Combat Modou Lo daal ku ciy wax ku ne dangaa dëgër fit rek.
Ay na ci xale yi de.
Moo tax man la ku ciy wax ku ne dangaa dëgër fit rek. Combat Modou Lo moom boo bëggee dégg dëgg, buñ la ko laajee neel ba ñu bëreeg jàmm rek. Loolu daal mooy wax ji.
Kon ñu seetaanandoo.
Mais Abdoulaye, wax nga Tababa démb moom lañ doon waxtaanee. Tababa ñoom xooluñ ci sax ci neexal seen sëy, waaye daf leen di jox bànneex ñoom seen bopp. Loolu lañ ci jublu. Voilà, te loolu itam mi ngi leen doon jural ay infection ak yeneen yu ni mel. Mu nekk mbir moo xam ne lu doy waar la te yaakaar naa ne kilifay réew mi daañ ci jóg.
Cee jóg balaa muy uppi loxo.
Jërëjëf Abdoulaye Bopp. Mbokk yi, ma fàttali leen li gën.